بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الله، حديثنا اليوم تحذير من قطاع الطرق في رمضان. Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, sunu xutba mooy quttaa turuq fi Ramadan, mooy les agresseurs de Ramadan. Xam ngeen ne weeru koor lañ jëm ay fan yu néew, mais dafa am ay agresseurs yoo xam ne ñoo ngi ci biir dëkk bi, dañuy agressé weeru koor. Ni mu amee ay agresseurs yuy jël alali doomu aadama yi, tere leen nelaw, fitnaal leen, terroriser leen, ba kenn ku génn sa xel du dal, bëccëg ak guddi ñoo yem. Noonu la amee luy agressé weeru koor. Mbokk yi, ñooñu di agressé weeru koor wala loolu di agressé weeru koor, day tax doomu aadama bi kooram du dem, day tax doomu aadama bi yoon boobu mu war a jëm ci Yàlla du yegg, day tax aljanna jooju Yàlla subhaanahu wa taala dik ko du ci dugg, waaye day tax ay yëngatoom yépp guddi ak bëccëg du ci am dara. Lu tax? Ndax agresseur yooyu dañuy sàcc waxtoom yi nga xam ne moo gën a cher ci weeru koor. Bëccëg yi gën a sell ci weeru koor mooy awqaat yi nga xam ne, waxtu yi nga xam ne diiran weeru koor bi guddi ak bëccëg doomu aadama bi mu koy dund. Agresseur yooyu day tax doomu aadama dootul jëfandikoo waxtu yooyu, waaye day tax dootul am tiyaaba. Te weeru koor weeru tiyaaba. Yàlla sax subhaanahu wa taala shahru ramadan al mubarak lañ wax, weeru koor wu sell wu barkeel. Waaye barke boobu agresseur yi day tax dootoo am barke, day yóbbu say tiyaaba, doo am tiyaaba, doo yegg ci Yàlla. Nga bokk ci ñooñu nga xam ne yonent bi dafa ne rubba saa'imin fa laysa lahu min siyaamihi illa al juu wal atash. Waa ji woor na ba weeru koor jeex, jërewu ci lu dul xiif ak mer mar.
Raxima anfun, raxima anfun, raxima anfun, alkuna, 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 alkuna. Ñu ne: "Yaa Rasulallah, kan moo alku?" Mu ne: "Ku woor ba weeru koor te Yàlla jéggalu la, kooku alkuna." Lu tax? Parce que dañ koo agressé, dañoo yóbbu léppam, xiif ak mar la ci jëlee. Ayuha al ixwa fillah, Ramadan suuq min aswaaqi al axira fi l ard. Weeru koor marché la. Ni mu amee ay marché ci kaw suuf, noonu la weeru koor nekkee marché. Yàlla wàcce ko ci kaw suuf pour nit ñi commerce ci, pour nit ñi jënd ci ak jaay. Kan mooy jënd? Yàlla. Kan mooy jaay? Doomu aadama. Lan ngay jënd, lan ngay jaay? Ay tiyaaba. Yàlla la wàcceel marché pour nga am tiyaaba. Wa innama uiddat littijarati warrabhi. Wa awwalu man wasafa al ibad bittijara rabbuna subhanahu jalla wa ala fi alqur'ani alkarim. Ki ñu wax ne weeru koor marché la, weeru koor njënd ak njaay moo ci war a am, ki ñu ko wax mooy Yàlla subhanahu wa taala ci Alquran. Lan moo tax Yàlla ne ñu weeru koor marché la? Pour élever sunu niveau, pour tax ñu préparer, pour tax ñu waaj. Gis nga àdduna bi yëpp, réewi lislaam yi, bu weeru koor di préparer dañuy waaj, nit ñi dañuy sawar. Sénégal dong ngay gis ñu ne nit ki fan yi de weeru koor 5 fan a ci des, mu découragé, bëgg a dee, bëgg a mel ne ku ñu yenn àdduna. Suba bu nekk, waaye yéen, weeru koor ñaata fan a ci des? Ah, ñaar. Ouh, non, c'est pas possible. Kon dañuy woor ni? Ah non, allahu akbar. Doomu aadama bi mel ne ku yenu àdduna, di réccu lu mu doon dundee. Lu tax? Parce que dañ ko ne weeru koor 3 fan moo ci des, mu découragé. Waaye yéen, koor gi kañ la? Ah non, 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 vraiment non, xaaral ma def sama dernière soirée quoi. Weeru koor ngay gis Sénégal, ngay gis kuy def dernière soirée weeru koor, dernier samedi fecci, dernière xumbal, dernière mooy Yàlla. Da ngay gis fii ñun ñëpp dañ ci teg suñu bët, ñu ne dernier samedi ci mois de Chaban, weeru Chaban, ay soirée la. Lu tax? Ndax ginnaaw suba weeru koor la. Ginnaaw suba weeru koor la. Weeru koor kenn du ci mën a mooy Yàlla, kon naa mooy Yàlla lu ma doon mooy Yàlla. Ayyuhal ahbab, sunu borom subhanahu wa taala ne: inna alladhina yatluna kitab Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, ñooñu yarjuuna tijaratan lan tabura. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy jàng, dañuy dund téere Yàlla guddi ak bëccëg, sëpp ci seen nos, parce que weeru ko Alquran, mbokk yi, du téere barkeelu. Encore, Alquran du téere barkeelu, du téere raay teg ci sa jë, du téere boo xam ne weeru koor ba weeru koor lañ koy jàng, du téere boo xam ne vendredi ba vendredi lañ koy jàng. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaas min azulumat ila nuur. Téere la boo xam ne man Yàlla maa ko wàcce ci yow Seyduna Muhammad pour nga génne nit ñi ci lëndëm, dugal leen ci leer. Téere la boo xam ne li tunzira man kaana hayyan, nañ ko jàngal nit balaa muy dee. Ñun dañuy bàyyi ba nit dee, ñu ne nañ ko wàcceel kaamil. Li tunzira man kaana hayyan, nañ ko jàngal nit balaa muy dee. Téere boobu moom la ñu Yàlla wax subhanahu wa taala ne maa ko wàccee, waaye wa aqaamu salaa, pour ñu taxawal julli, wa anfaqu mimma razaqnaahum, ñu génn ci seen alal li leen Yàlla jox, ñu dépassé ci, sirran wa alaaniya, sirran wa alaaniya, secret ak lu feeñ, joxe sa alal ci lu feeñ ak lu nëbb. Yàlla mu ne ñii di def lii, ñii jàng Alquran, di julli, di joxe seen alal ci lu feeñ ak lu nëbb, ñii yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ñii ñoo yaakaar commerce bu amul perte.
Kon borom bi ne: ya ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla, kaay leen ma wax leen commerce bu amul perte, commerce bu amul perte, tijaara lan tabuur, tijaara commerce boo xam ne tunjikum min azabin alim, commerce boo xam ne daf leen di musal, daf leen di musal ci mbugal mu metti. Ndax sunu commerce àdduna yi daf ñuy musal ci mbugal? Déedéet. Sunu commerce àdduna alal la lay yokk, coono la lay yokk, am-am la lay yokk, koom la lay yokk, métit la lay yokk, ñàkk a nelaw la lay yokk. Amma commerce ak Yàlla, tunjikum min azabin alim, daf lay musal ci mbugal àdduna, mbugal alaxira. Ban commerce la yow sunu borom? Mu ne tuminuna billahi, na ngeen gëm Yàlla, mooy premier commerce. Soo gëmul Yàlla, loo def Yàlla du ko nangu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuur. Ku gëmul Yàlla da ngay sonnal sa bopp. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Ci sharia dafa am lu ñuy wax surutu qubulul amal, ñetti charte yoo xam ne mooy tax Yàlla nangu jëf. Ñetti charte la, ñetti charte. Soo jullee pour Yàlla nangu ko, ñetti charte. Soo wooree pour Yàlla nangu ko, ñetti charte. Soo ajee pour Yàlla nangu ko, ñett. Soo jàppee pour Yàlla nangu ko, ñett. Sooy jàng alquran pour Yàlla nangu ko, ñett. Al iman moo ci jiitu, gëm nga Yàlla. Ndax yow mi jëf-jëf ji gëm nga Yàlla? Xam ngeen ne am na yéeféer yoo xam ne li ñuy def ci mbaax, ci dimbali nit, tabax ay hôpitaux, ñëw defar ay teen, ay forage, souvent ay yéeféer ñoo koy def. Xam ngeen ne loolu tiyaaba bu rëy la su fekkee da ngay xool sa bët, waaye ci Yàlla pënd ak poussière la, du dara, alal ju perte la, dafa xasaara, parce que ki koy def gëmul Yàlla, Yàlla du ko nangul. Innama yataqabbalu llah minal muttaqin. Ku jëf, ku bëgg a jëf-jëf Yàlla nangu ko, balaa ngay jëf-jëf ji, contrôle, poste de contrôle bi ñu lay njëkk a contrôler mooy ndax yow mi jëf-jëf ji am nga ngëm Yàlla. Su ngëm Yàlla nekkul ci yow, soo jëfee ba pare Yàlla daf la koy delloo. Ñaareel sart mooy ndax ba nga koy jëf Yàllaa tax, ixlaas, sellal nga ko, ndax defoo ko ndax ñu ne nit ñi, diw de ak a mën a joxe ndogu, moom de bu jàkka ji bu ñuy waaj a dog ay conteneur lay gaare fu mu romb nag. Waaye gis ngeen démb maa indi ndogu yi, gis ngeen démb maa doon def nangam, ko ñu sàngam maa fa def nangam, maa def nangam, perte nga, Yàlla du ko nangu. Ñetteelu sart pour Yàlla nangu sa jëf, ndax jëf ji defe nga ko ni ko yonent bi defe woon. Ah, foofu mooy sunu problème ñun. Yàlla moo ñu sant nañ ko jaamu. Bim ñu santee nañ ko jaamu, mu yónni Muhammad ne ko demal nga wone nu ñuy jaamoo Yàlla. Loolu moo tax mooy laa ilaha illa allah mooy benn pied bi, Muhammad Rasulullah mooy ñaareelu pied. Yàlla la ñuy jaamu, Muhammad mooy wone nu ñuy jaamoo Yàlla. Yonent bi ñëw jàngale nu ñuy jaamoo Yàlla ba dem, yow nga ñëw ne yonent bi li mu defoon du noonu, nga defe ko neneen. Moo tax yonent bi mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp ku def mbir defoo ko man yonent bi lu ma ko defoon, Yàlla du ko jël. Alquran ne fal yahzari allazina yuxaalifuuna an amri an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Moytu leen wuuteeg yonent bi, moytu leen wuuteeg yonent bi. Yonent bi li mu indi Yàlla moo ko jox, moom mooy wane nu ñuy jaamoo Yàlla. Tey bu ñuy julli vendredi ñaari rakka, lu tax julli wuñu tisbaar ñeenti rakka? C'est parce que ar rasul salawatullahi wa salaamu alayhi ñaari rakka la wax vendredi, tisbaaru vendredi ñaari rakka la. Kenn ci ñun su ne non, loolu dafa tuuti, man ñeenti rakka laay dóor, taxaw fii julli ñeenti rakka, kenn du ko nangul. Weeru koor 29 jours la wala 30 jours. Kenn bu dee man guerrier la, 40 laay woor, Yàlla du ko nangul. C'est parce que yonent bi waxul loolu. Julli suba ñaari rakka la. Kenn ci ñun bu dee damay julli 10 rakka, Yàlla du ko nangul. Kon gis nga sart yi: gëm Yàlla, sellal mbir mi, nga def ko ni ko yonent bi defe woon. Dafa am importance. Balaa ngay def dara, nga laaj naka la ko yonent bi defe woon. Mbokk jullit yi, dafa am ñoo xam ne dafay nekk di yàq koor guddi ak bëccëg, di agressé koor, di agressé ñi woor. Ba ca jiitu mooy télévision yi. Fi mu nekk nii, artistes yëpp yóbbu nañ leen étranger, yu góor ak yu jigéen, ñenn ñi ñi am moyen, ñeneen ñëpp seeni télévision yi jël nañ leen, ñu ngi leen di préparer ay sketch yoo xam ne yu ci gën a ñaaw, gën a doy waar, kenn mënu koo natt ci mbon, te lépp agressé weeru koor, xas weeru koor, sayite reetaan pour nit ñi di reetaan. Lu ëpp ci ñun fi toog ci jumaa ji, su desee 5 minutes ñu dog, seen télé foofu lañ koy bës, toog di reetaan di kaf. Te heure boobu xam ngeen ne yonent bi lu mu wax, heure nangu ñaan la. Ku woor ba ngoon ba waxtu wi di waaj a jot, soo ñaanee Yàlla, Yàlla may la. Wala loolu dañ jàng ci hadis. Bu desee 5 minutes ci weeru koor, ci koor ñuy dog, heure nangu ñaan la. Heure boobu yow lu la war a fekk nga toroxlu, toog di ñaan Yàlla say aajo àdduna ak àllaaxira, sa bopp, sa njaboot, sa wér, sa lépp. Waaye lu tax yonent bi nee na li saaimi, ñeel na ku woor, daawatun mustajaab, ñaan ngoo xam ne dañ ko koy nangul kan? Waxtu wi muy dog, waxtu wi ngay dog, jël tàndarma bi teg sa wet. Bal sax yonent bi daf laa jàngal foofu looy wax, looy ñaan. Waaye ñun jamono boobu ñoo ngi toog ci kanamu télé bi, ndeysaan, di xaqataay, di ree ba julleetu ba jaaxaan. Moo tax agressé nañ la, yóbbu nañ sa tiyaaba, say tiyaaba dem na, dootoo teewlu. Suñu dogee ba pare lan? Ay théâtre, ay film yu bon ci bëccëgi weeru koor, weer woo xam ne Yàlla tabaraka wa taala pour yërëm jaami Yàlla yi day yeew Iblis ba mu ne kacc, pour doomu aadama yi mën a jaamu Yàlla, pour am tranquillité. Waaye bu ñu yeewee Iblis, bu ñu yeewee seytaan, seytaane doomu aadama yi di lambar lambari, seytaane yi ci biir kër yi, seytaane yi ci dëkk bi, yooyu kenn du leen yeew. Ñooñu tey ñooy tax kenn du mën a jaamu Yàlla. Ay théâtre yu ñaaw, soirée yu dul jeex guddi weeru koor, musique gu dul jeex, woor bëccëg mooy Yàlla guddi, woor bëccëg mooy Yàlla guddi, woor bëccëg mooy Yàlla guddi. Ndax loolu moo taxoon koor wàcc? Ndax bi Yàlla bi mu ñuy sant koor, loolu moo taxoon mu ñu ko wax, mu sant ñu ko. Kon dañu war a bàyyi xel suñu bopp ne weeru koor weeru commerce la. Benn boo ci def, Yàlla daf koy doubler ci tiyaaba, waaye boo ci moyee Yàlla, Yàlla daf koy doubler. Est-ce que kon du nekk gàcce ci ñun, réew moo xam ne 95% musulman? Beneen agresseur bi mooy nelaw. Xoola ki nga xam ne dafa woor ba cëgi weeru koor bi, mu xëddee ba muy ndogu yëpp mu ngi tëdd di nelaw. Soo ko waxee rek damaa woor, ba heure moo jot. Non, ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu salaam dafa gis benn waay, waa jaa ngi ñëkk, yaram baa ngi weex, kawar gaa ngi tasaaroo, sikkim bi jaxasoo, yére yaa ngi ràpp. Mu ne ko: "Yow lan la?" Ko: "Inni saa'im, man dama woor." Yonent bi ne ko: "Koor du mbugal. Kenn ci yéen bu wooree, nu mu war a mel ci su woorul, noonu la war a mel. Da nga war a xëy sangu, peñewu, diw parfum sa yaram." Yenn saa yi nga dégg ne waa parfum ndax day yàqu koor. Xam nga Sénégal moom dañoo tardé. Ndax tusngal day yàqu koor? Ndax kii soccu day yàqu koor? Yu terre à terre, waa jardin d'enfants yooyu nga gis ab kilifa di ko laaj ci ab kilifa: waaw, ndax sangu moom day yàqu koor? Sangu, sangu, xanaa da ngaa bëgg a nëbal. Yal nañu Yàlla wan dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Yal nañu Yàlla wan neen mu wërsëgal ñu sori ko. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala man ursila rahmatan Lil alamin basiran wa naziran wa daa'iyan ila Allah wa sirajan munira. Ixwatal iman, agresseur weeru koor yi dañoo bëri lool. Télé yi mooy p artistes yi, artistes yi seeni melokaan, seeni col, seeni comportement ak seeni mbir ak seeni langage yoo xam ne dafa yàq jikko doomu aadama yi, yàq jikko jullit yi, yàq melokaan bi tax Yàlla subhaanahu wa taala mu ne ku woor na mel noonu. Ñetteel, al aswaq, marché yi. Marché yi Sénégal, bu koor jotee nit ñi ci marché yi la ñuy nekk di lambar lambar yi ngoon gu nekk. Da ngay gis koo xam ne la muy jënd ci ndogu dara la ci dul lekk lu dul bu paree lekk ñaa, te dina togg lu nekk. Jigéen ñi moom daanaka su koor jotee dafay mel ne marché yi, te xam ngeen ne marché mooy bërëb bi gën a bon ci àdduna, mooy marché. Bëri na jigéen ju seytaane dugg, soo ko doon mocc ba jàpp seytaane, yow foo duggee ndaw si mu ne la marché. Moo tax yonent bi dañu moytandikuloo marché. Ndeke sax marché ci barab yi nga xam ne day sàcc koor, ndax waxtu yi ñu fay dépassé. Sénégal ngay gis ku dem marché def fa 4 heures de temps, surtout nag bu nekkee jamono programme boo xam ne événement la, tabaski, korité wala nangam ak nangam, tamxarit wala nangam nangam, nga gis ku def marché di fa, non, subhanallah. Waxtu yooyu ñuy yàq. Agresseur weeru koor, grand place damier, nga gis ay paa yu woor toog ci grand place, doxal dox naa te ñoo ngi toog, kenn bougéwul, foo dox jëm. Au lieu ñu dem tafsir alquran, au lieu ñu dem jàkka ja, non, am grand place. Ba pare nag ndeysaan Sénégal dañuy nekk ci lu araam ba pare ne dañ koy jéem a daganal. Non, gis nga grand place bi kenn du fi saaga, ah, dañu fi interdit ko saaga, te su julli jotee dañ ñëpp dañuy bàyyi dem yi jóg julli. Mu ngi mel ne rek ku dem wanag jàppe ko, loolu de la mel, loolu ku dem wanag jàppe ko. Nooy nekkee ci grand place ba pare naan bu waxtu jotee nag waaw fii ku julliwul dañ lay amande, ku saaga dañ lay amande. Xanaa xamoo li ngay nekk. Innamal xamru, innamal xamru wal maysir wal ansaab wal azlam rëjis min amali shaytan. Nooy nekk ci grand place dem yi naan yaa dafa ne yaa ngi ci lu baax. Xoola kilifa gi nga xam ne daa xëy suba ba ngoon di dem yi te mu ngi woor, xam ngeen ne kooku kooram dem na, agressé nañ ko bu yàgg. Mbokk yi ci Yàlla, il faut ñu delloo ci xel yi, il faut ñu delloo ci xel yi. Beneen ci agresseurs yi, al majalis alxaaliya min zikrillah, place yi nga xam ne kenn du fa tudd Yàlla. Nga gis ku woor suba ba ngoon fi mu nekk du dégg Yàlla nee na, du dégg yonent nee na. Moom ngëm wooram gi du ci yokk, du ci jële dara. Ngëm Yàlla du yokk. Te koor li tax mu ñëw mooy pour sa ngëm yokk, pour ngay sentir soo jullee. Bëri na tey ku naan man de vraiment damay julli nii rek mais du ma sentir dara, damay jàng alxuraan du ma yëg dara, man daal vraiment lan la. Parce que xam nga lu tax? Xalaawatul imaan, ngëm Yàlla gu neex moo nekkul ci xol yi. Ngëm Yàlla dafa war a neex, am cafka. Lan la Yàlla wax? Ñi gëm Yàlla dëgg, bu ñu leen jàngalee alxuraan da ngay gis wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuna zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Ñun war nañ seetaat suñu bopp. 95% musulman doo sentir l'islam lu dul jour vendredi wala tabaski, korité. Ana l'islam bi ñuy wootewu? Weeru koor weeru yërmande la, weeru topp Yàlla, du weeru foo. Toog ci barab, xëy suba toog ci barab suba ba ngoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moytandiku leen meddum mbaam, moytandiku leen meddum mbaam. Mbaam daa araama lekk bi muy dund, araam na nga dem jël ko, rendi ko, fees ko, saam ko, di ko lekk, dafa araam. Waaw, bu meddee nag foofu la gën a araam di. Moytandiku leen meddu mbaam. Kon ñaar la, bi muy dund araam na, su meddee araam na. Ñu ne ko yonent, lan mooy meddu mbaam? Mooy place bu ngeen toog ba jóg tudd leen fa Yàlla, meddu mbaam la. Fañ xool sunu place yi ci weeru koor, fan la ñuy toog? Am na ñoo xam ne dañoo xuloog jàkka yi, bu weeru koor jotee dañuy xuloog jàkk.
Am na ñoo xam ne ci ñun danañ woor ba koor jeex duñ julli. Man de mun naa woor wax dëgg Yàlla, mais julli moom wax dëgg Yàlla mënuma ko. Lan mooy différence julli ak koor? Kooku xam nga ne ki ñu gën a agressé ci agresseurs yi, ki agresseurs yi gën a agressé mooy ki woor te du julli. La ilaha illallah. Am na ñoo xam ne aussi danañ julli waaye koor a tax ñuy julli. Am na ñoo xam dinañ dem jàkk fajar, waaye lan moo tax ñuy dem jàkk fajar? Xëdd moo leen yóbbu, xëdd. Dañoo yeewu xëdd, mënatuñu tëddaal, xaaral dem julli ji jàkk. Moo tax premier jour weeru koor, ndeysaan, yéen ana fii imam, fii na ngeen ko sedde, maa ko wax, bind leen ko. Su amul woo leen ma téléphone. Xool leen premier jour weeru koor fajar gi, fii dana fees ba fële mel ni jumaa. Deuxième jour, troisième jour, cinq rangs. Septième jour, huitième jour, neuvième jour, quatre rangs. Bëccëg bi di dem, koor di dem, koor di dem, bu ñu nee suba la, suba la, suba la korite, imam, cinq personnes. Ana gaañi wari nañ. Ndeysaan, ana gaañi wari nañ. Loolu mooy islam. Koor rek la ñuy xam ne jullit lañ, vendredi la ñuy xam ne jullit lañ. Moo tax benn yahud day wax ak benn jullit, jullit bi naan ko: "Wallahi dinañ leen rey, wallahi dinañ nangu masjidul aqsa ci loxo yahud yi, yéen yahud dinañ leen génne Palestine ndax dëkku leen fi woon." Yahud bi ne ko: "Du léegi de, du léegi de." Mu ne ko: "Loolu kañ la?" Mu ne ko: "Bis bu ngeen jullee fajar ni ngeen di jullee vendredi, di ngeen nangu masjidul aqsa." Loolu kañ lay nekk? Kañ la ñuy julli fajar comme ni ñuy jullee vendredi tey? Kañ la jumaa ji di fees nii fajar? Kañ? Kañ? Ah, pourquoi? Xanaa ki santaane julli fajar santaanewul julli vendredi? Ki ñu sant laa wax ñu julli fajar, du moo ñu sant lii? Pourquoi fajar jàkka ji du mel nii? Bu ñu nax suñu bopp, olof yi nee nañ ku noppi nax sa bopp, sa aajo fajo. Mbokk jullit yi, buñ jullee ba pare, sunu mbokk bi, sunu doomu ndey oustaz Ousmane Diouf, fam dëj, dafa war dem Casamance, gorom dafa gaañu, magu jabaram dafa faatu, mu war fa dem. Ñun ñëpp ñu waroon dem jaale ji ko, comme mënuñu dem, bu ñu paree ñu dimbali ko ci paas bi, dimbali ko incha Allah lu ñu bàyyi ci kër gi. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya musabbitu alqulub, sabbit qulubana ala taatik. Allahumma fa nasaluka an taruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa azabi al-akhirah. Allahumma ya hadi ihdina as-sirata al-mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم لا تجعلنا جبنا فندأف عن قولة الحق ونتخاذل عن مقاومة الباطل ونتراجع حيث ينبغي لنا أن نتقدم. اللهم صل وسلم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.